Tuddee wax ma wax.
Léegi expliqué li la Expliqué léegi li la kii gëmal Awa Balde ba tax nga mën a.
wax bu xaw daw yaram aussi. Awa Balde, lu ma Awa Balde dugal nga ma sa appel bi. Waaw, mën nga kii mooy TikTok Galsen. Ma ne ko waaw, ma ne ko ñun démb def nañ live ba discours moo gee jeexee. Xam nga, critique dañ ko bind, su defee lu contre ma critique ko. Démb def naa fa live, ma critique moo gën publiquement. Xam nga, mi ne man xawma la, maa ngi lay doog a dégg tey. Xam nga, mais man dama am doom, parce que boobu yaa ngi nelaw, am na benn instant yaa ngi nelaw si appel bi. Mi ne man dama am doom, xam nga, Mouhamed laa ko tuddee. Bu dee lu may wax ni ay fen la, Yàlla Yàlla bu ma fanaan wala Yàlla mu waat. Jigéen la tamit, su waxee dama koy gëm. Mu ne dama leen di ñaan ngir Yàlla, bu leen déglu ñee kese noonu, da ngeen may ma jox leen moo géet, ngeen déglu version, après su leen neexee ngeen gëm. Man loolu mooy dëgg. Tey soo nekkoon journaliste, da ngay déglu ñaari version, amoo droit déglu benn version rek ñëw bind. Amul fenn fu ñu ko jàngalee. Da ngay am da nga am droit
Mais loolu waxoo ma woon de. Boo duggoon ci appel bi, doo ma wax ay version nan waxante dëgg. Ba nga duggee ci appel bi mu tudd la moo gét nga ne version. Non, man damaa bëgg Sénégalais yi xam loolu.
Kapo, Kapo. Kapo démb Kapo dafa naan Kapo dafa naan Kapo Kapo dafa naan, xam nga Kapo, man yor naa numéro moo gën bu yàgg di envoyé numéro moo gën, man maa la ko envoyé.
Avant ngay dugg ci appel bi, waxoo ma woon loolu. Damaa bëgg mu leer. Démb yaa ma ko envoyé, bala maa wax dara. Woo ndeyam vocal tuuru ndeyam.
Waaw, dafa
Yow yaa ma yónnee numéro, loolu dëgg la. Mais dama ne maanaam yow démb waxoo ma woon loolu.
Waaw, dafa nang rek. Waaw, dafa nang rek.
Ba nga jotee Awa Balde ci appel bi, mu ne da lay paas moo gét la affaire yi sensé.
Mais déglu. Waaw, mais da nga may déglu, waaw, da nga may déglu.
Foofu laay waxee yow. Damaa bëgg Sénégalais yi xam loolu tamit.
Waaw, da nga may déglu, waaw, da nga may déglu ma.
Waaw.
Dama ne la man a yow bañ déglu, bañ defee appel bi à cinq quoi, ba cinq personnes yi fi nekkee, dama ne la comme am nañ preuve yi, nañ def live bi. Yaa ngi may dégg? Mais dama la kàpp, mais nga def ndànk, nga déglu, nga bàyyi gars yi dugg di wax. Xam loolu laa la wax. Ana ñu bugg, ana ñu waroon dugg, est-ce que dugg nañ tey? Ana ñu waxoon dañuy dugg live, est-ce que dugg nañ tey? Dama ne la
Mais man ñu dugg ak ñu ñàkk a dugg, loolu intéressé wu ma. Ñiy wax, ñi seetaan live bi nan xam vérité yi rek. Yéen ñi nekk maa ngi samay preuve, loolu rek doy na.
Kapo dafa Kapo dafa ndànk. Dama ne la.
Waaw.
Dama ne la, xam nga ba nga wax ba ban appel pare, man a yow ñoo fa des. Ma ne la Kapo dafa ndànk si live bi. Léegi ñooñu yow bay leen ñoom ñu dugg ñu wax. Loolu laa la wax, waxuma loolu, loolu laa la wax, non?
Da nga ne ma nan def live bi, na ñëpp dugg wax, ñu leeral vérité yi lépp leer.
dama la
Moo gën mii duñ ko may dara, leeral affaire yi ba Sénégalais yi xam ko.
Merci.
Mais ba ma la dugalee ci appelu Awa Balde bi, mu ne da lay paas moo gën pour nga dégg version doo ko wax.
Kapo. Yow xam nga Kapo xam nga Kapo problème yow da nga yow Kapo da nga
Booba nga ci pare. Man maa jënd. Non, dama laa bëgg a xam ne looloo tax nga sensé Awa Balde bi ma la dugal appel bi nga wax ak moom. Damaa bëgg mu leer.
Dina may ma la preuve tuuti si moo gën. Yow da nga pare xamoo ma, yow da nga ma xamul wala da nga may dafa naag may la tuuti si preuve moo gën. Yow ma lay wax rek, Mohamed dafa nànk rek moo wanal la Mohamed. Kii moo gën la, non? Liiral ab Mohamed a démarré en discussion avec appelle-moi. Yaa ngi may dégg? Lii ba muy def le 6 mai la woon, ba muy def live la woon, man ak moom ñuy wax ba may def live njëkk woo. Dama bëgg nga def ndànk rek. Man yéen nekk fii nan moo wala moo gën, man moo gën xam na ma. Yaa ngi may comprendre? Tey jii nii su waxoon TikTok am deful ma pip ma fay la, damay koy critique. Yaa ngi may dégg? Dama bëgg, dama ne la nañ def live laa wax version Awa Balde, ma am ma dégg loo xam ne dëgg loolu dëgg. Kon Babacar Diaspora mu tagg Awa Balde pare du yàq deram.
Mais vérité yi ba tey bokkut ak yàq der.
Dafa nànk rek, dafa nànk rek. Yow dafa nànk rek kap. Dama bëgg nga déglu ma rek, man ndànk, man a yow ñu jabaat. Yaa ma donc may leen ma ma waxaat après ma ñëw leen sànq.
Man maa ngi Europe, nangu ma xaalis.
Waaw, d'accord, man Sénégal laa dëkk. Dañ may yóbbu dig suba suba, dañ may yóbbu dig fanaan. Damay wax lu leer nañ, man dama jàng te xam naa droit.
59 secondes moo des ci live bi.
Waaw, nañ coupé live bi wala nga dugalaat te noonu. Man damaa sonn parce que yow mi, yow soo xasee tàngoor kenn mun laa, yow kenn mun laa. Soo xasee tàngoor da ngay tàkk. Non, mais da nga war a calme, da nga war a calme, da nga war a calme. Li ngay amul sens, dafa amul sens. Dama bëgg nga def ndànk rek. Man damay.